L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.
Doomu séeréer laa. Samay maam tuubu ñu woon, ñu jur sama baay. Ay ceddo lañu woon. Di mën a wax liy xew déwén. Ah, di mën a defar, di mën a def leneen. Sama wàllu yaay ñooy wàll yi, macha Allah. Yow koo xam ne yorul laar, gisuñu ma yore laar, gisuñu ma yore ay béjjën, gisuñu may def ay xaaw. War nañoo xam ne am naa lu ma àndal. Li may wax loo xam ne ñëwagul, ma leera ko Sénégal, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Man damay wax fii, kenn waxu fi. Ba fi amee fit ak jom di wax naan leen lii di ñëw nii lay mel, booba ñu baree bare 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 defuñu ko. Maa xàll yoon wi. Ba ma ko Yàlla xàllalee, na ma jàllal yonent bi, Serigne Touba ak Serigne su baax si. Maa xàll yoon wi, maa ubbi yoon wi ba nit ñi mën a ñëw.
Alors yaa xàll yoon bi, yaa ubbi yoon bi, mais est-ce que amul autorité yi nga xam ne dañ la woon ne la uniquement pour nga bàyyi wax ji ci réseaux sociaux yi?
Autorité yi ñoom ci biir waa pale ba kenn woowuma ci. Waaye dafa am nit ñoo xam ne dañ ma naan bàyyil wax ci média yi. Waaw, ñooñu laa bëgg ñu téye seen gémmiñ, bàyyi ma. Ñoom mënuñu ma noppiloo. Xar boo ko yeewee, wala nag, wala bëy, wala nga yeew ginaar, danga ko jox dugub pepp. Bu dee xar ma, danga ko jox ngooñ, jox ko ripaas. Ñoom lu ñu bëgg ma yore sama këll bi yalwaani ànd ak sama doom yi. Kenn musuma cee tegal fii ravitaillement ca kaw ba ca suuf. Gouvernement ba ci opposition. Kenn mësuma cee tegal sa oto ravitaillement ñu ne xaaral ma sarax ko Selbé, ndax baayam dee na, yaayam dee na, amul borom kër. Mi ngi débrouiller nekk jigéen. Sama kër gii bu ma waxutoon ndax dinaa ko am. Dama doon luwe. Yenn saay ma am njëgu luyaas, yenn saay du ma am njëgu luyaas, ñu may génn, may dénkaane samay bagage, ànd ak sama ñaari doom di tol toli. Gis nga loolu ñuy wax naan arrête de parler. Nañ ko teg fee. Su ñu bëggee ma bàyyi wax ji, nañ may jox lu may dundee ak di ma fajal samay soxla.
Bu ko defee nga noppi.
Wax ji damaa sonal sax man.
Danga cee mujjee sonn.
Non, damaa sonn sax ci wax ji. Ndax ñoo xam ne yaa leen gëni maam fuuf. Sa baay gën seen baay, sa ndey a gën seen ndey, ñooy taxaw di la jàll say waajur. Waaye gis nga sama waajur wee nekk ca Tuubaa gee, ci armeel yu fees yi, fa la sama yaay nekk. Fa la tëdd, soxna si nga xam ne moo liggéey ba jur doom ji nga xam ne day wax ñëpp di ko déglu. Kooko liggéey na sama kër baay. Sama baay doonoon taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne ñëpp ko xam. Bu sama yaay bonoon dama koy wax. Yàlla dëgg la bëgg, yonent bi bëgg la bëgg, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci moom laa jébbalu dëgg la bëgg. Képp ku jàll sama waajur wu jigéen we rek, jàll naa sa waajur ba jàll sa juróom-ñaari maami xeet, ba jàll ba ci sa caatu kër.
Aïcha, ñoo ko déggandoo.
Sama waajur demal ca armeelu Tuubaa yi nga sulli ko, yax yaa nga foofa, yaa xam noo koy def. Bu la neexee ñu boole la ak vidéo ma nga foofee. Waaye nag lépp lu wax, lépp lu waay wax sama waajur wu jigéen woowee, fekk na nga wax ko sa waajur yi waajur yi waajur, sa arrière yi waajur. Te kat nit ñee ma bëgg moo tax. Waaye gis nga jàll wee ñu jàll seen waajur, maa leen dàq jàll fuuf, ndax ab yaay fàllaa.
Alors nit ñee ko bëgg, àdduna moo ko bëgg.
Jàll, maa leen dàq jàll fuuf. Nañu arrêté jàll yi ñu jàll sama waajur yi génn àddina. Waroon a fekkee sama njëriñ. Man damaa liggéeyal sama yaay. 12 at laa nangu sama njëlu yaay di wujjeek ñetti wujjëm. Sama yaay di jaay, ma di ko toggal 4 fan. Bis bu nekk may rot 11 pan. Sama yaay lal ba mu faatoo, man mii maa ko jox. Sama baay xar ma mu mujjee tabaskee, man mii maa ko jëndal man doom. Sama baay ñaanal ma ne ma doo torox. Toujours dañ may bëgg a toroxal. Gis naa nag ñi nga xam ne dañuy làqatoo gouvernement bi di dugg, di jéem a yàq sama der ci biir gouvernement bi, te mënuñoo teg seen loxo ci kaamil. Te duñ ko ci teg, nañu arrêté. Mënuñoo yori ndey, yori jabar, yor ay doomi jigéen. Lakkal ma witt, topp ma witt rek. Bëgguñu ma, nañ ma bàyyi. Gis nga nit ki boo ko bañee doo ko xool. Nañ ma moytu balaa ma leen kalaameeg Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñee nañ ma moytu balaa ma leen kalaameeg sama borom subhanahu wa taala. Ñooñu nañ ma moytu balaa ma leen kalaameeg suma borom. Yàgg nañ maa fi xel nag, yàgg na. Xam naa leen ñoom ñëpp.
Damaa bëgg fi ñu teg seen tànk ñu tegg, bu ñu ut alal ñu ut seen alal, bañ maa waxal lenn loo xam ni gisuñu ko, teguñu ko ci seen bët, seen yoon sax da cee nekkul ci man.
Alors andi na ay leeral ci lépp loo xamante ni wax na ko.
Ñoom juruñu ma, jënduñu ma.
Alors nee na juróo leen ko, jëndoo leen ko. Donc andi na éclaircissement ci lépp loo xamante ne doomu aadama mi ngi koy wax, waaye itam lépp loo xamante ne leerul woon après CAN bi, Selbé Ndom andi na ci ay éclaircissement yu am solo.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.